Ndax am na ka nga xam ne xëy na duñ ko tudd. Kooku defoon na interview bu mag ba ngande ak président Sall avant muy falu. 2011, 2012. Entretien boobu saa waay, yow interview boobu doo ko génn, copain. Cause doo génnee interview boobu.
Mais looluy dëgg.
Xam parce que boobu génnul ba tey, te wax naa ak aw la mu ko wax. Mandat yi 5 ans laa koy yemale. Xulil te deux lay doon, je vais tout fermer. À partir de moi, beneen président bi ñëw dootul mun lu dul jubal. Waaw, c'est sûr que beneen président bi ñëw moom dootul mun lu dul jubal, parce que lii xew nii moom dootul ko nangu. C'est fini. Damay wax nag benn parenthèse.
Ayca ayca.
Mami Samb.
Waaw.
Nabou Cor, benn parenthèse. Kilifa diine yi nekk ci Sénégal di ñaan suñu borom mu leen koy may, ndax Yàlla baax mu leen baaxee. Ay waay, ñaanal leen askan bi. Waxuma président de, ñaanal leen askan bi. Te ñaanal président Yàlla roof ko baax baax moom ba mu ne ci baax baax, parce que léeg-léeg ñaan, yenn ñaan yi nii. Xulil yenn ñaan yi, Mami Samb.
Waaw.
Yenn maanaam ne nañu ñaanal président, nañu ñaanal président li mu bëgg ci réew mi. Waa la mu bëgg ci réew mi, ñun dañ koo xam. Bu dee dem fenn fi ba dee la baax li mu bëgg ci réew mi, su dee la baax, Yàlla na ko ci Yàlla dooleel. Bu ko ci seytaan dabee nag nar kaa def loo naka sulul noonu, Yàlla na ko ci Yàlla génne. Parce que ñaan yi tamit, ñaan yi sawaay xulil, ñaan yi dafa am solo. Yàlla na président bi li mu namm ci réew mi, ah, la mu namm ci réew mi, bu dee safaan fa nu jëm.
Ah, dëgg-dëgg duñ ko nangu sax. Non, duñu nangu moom bu dee safaan moom du dox.
Ñaan yi ñaan yi Kilifa diine yi, ñaan yi sunu kilifa yi Ak sëriñ si Ak xulil ñi Yàlla may xam-xam.
Bu mu essayé du marché. Safaan sax.
Ñuy ñaan borom xam-xam yi Yàlla may xam-xam. Kas yi ñaanal président ak ña mu àndal, ñaanal leen seen taxawaay ci réew mi baax, seen yéene ci réew mi baax, seen defin, seen jëfin, seen lépp baax ci réew mi.
Te mu gën sax ci réew.
Su ci seytaane naree am doole, seytaan bu ci naree am doole, ñaanal leen Yàlla muccal leen ci seytaan.
Amiin.
Mu bañ a nekk ñaanab këf nga xam ne danaan fërit taxaw ca bopp ba nag di taal dëkk bi. Yàlla ñu ci Yàlla muccal.
Looluy dëgg.
Fatt nañu, sonn nañu, daay nañu, damm nañu.
Dee ngeen kay.
Soose Njaay fatt nañu.
Waaw kay.
Ci lañ lay rendee jour vote ba, ci ngay comprendre. Maanaam bu lu nit du ko bëgg mu ko ba am ko ci mim réew. Coow li kay mooy dafa jarul ay nit di ci dee ndax nguur jaru ko. Nguur rek moo xam nga koy wut, moo xam nga yor ko, bu mu la jaral mukk ay nit di ci faatu. Ñaari mandat yi jeex na, ayo li lay war a sóoli, demal toog noppalu. Yor kër rek ni mu mettee, waxuma laa yor réew ni mu mettee. Man pour man ku ci ne da ngaa war ne siiwa génn ci sax yow. Dañuy laaj François Hollande lu tax mu def benn mandat. Dañ ko laaj benn képp dem, xam na li ci ne dafa metti. Man su ma gisee nit ñi nag, yow nga yor ko ne lànk ne doo ko bàyyi, ah déet, xëy na mag buy naan lu tax Suukar saa tax.
Nguurub Sénégal du nguurub France. Ah, nguurub Sénégal du nguurub France.
Mais Ci loolu chef d'état africain yi rek la sax d'ailleurs.
Oui.
Dégg nga.
Ñoom sax ñooy agrippé wu au pouvoir, ngoñ ci di duñu bàyyi.
Pourquoi ñu ci mooy lànk ne duñ ko bàyyi?
Mais Hollande moom, pour son cas, dafa am na ay promesses yoo xamante ne woon na ni vraiment bu fekkente ne résoudre ko Matalu ko moom, il quitte le pouvoir et c'est ce qu'il a fait.
Matalu ko.
De toute façon bu fa toogoon kenn du ko falaat.
Loolu
Il le savait pertinemment.
Loolu dëgg.
Gis nga engagement yi nga jël ak sa peuple.
Waaw, mais nit nag
Yow da ngaa war a évaluer sa bopp balaa ñu lay évaluer.
Oui.
Parce que nit ñi dofuñu aussi. Bi ngay wut li nga fi waxoon lépp mi ngi fi. Dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii. Boo ko defut, leer na leen defoo ko. Ay waay waay, amal ngoru bañ a delluwaat ci nit ñi naan leen falaat leen ma parce que aw mon temps def lii, dinaa ko def cette fois-ci. Loolu jaaduwul et nañu bàyyi di ngoy ci nguur ba muy jar yenn yi, parce que lii lépp tey ki fi nekk bu clarifier woon sa position dès le départ, bañ fi nekk naan nii wii nii non, je pense que tey coow li lépp dootu ko jar. Bu ne woon man ay la yéwén pare naa. Sama parti nag ñoo xam ñoom ndax dañuy am keneen candidat wala déet. Mais man mi jiite réew mi pare naa ci. Bu ko defoon, réew mi yëpp na ci dal.